Chers jeunes de Enquête 221, dalate leen jàmm, dalate leen jàmm ci seen Buzz du jour. Seen Buzz du jour, li ci gën a fës bokk na ci jàngoro ji nga xamante ne di ñoo ngi koy nemmeeku ca diwaanu Thiaroye-sur-Mer, bett lool askan ba. Ministre de la Santé ni ki démb rek demoon na fa ngir jéem a gëstu li ni mel. Moom daal dañu jekki-jekki nappkat yi nga xamante ni ñooy dem ci géej gi. Fi mu toll nii daal nappkat yëpp a jaaxle gannaaw ba ñu gisee ne ndox mi ku ko laal ay picc commencé génne ci sa yaram yi. Du yem ci sa yaram yi rek, ndaxte am na ci ñoo xamante ne nii seen kanam yi commencé nañu génne ay picc, kenn xamul picc lan la. Ñeneen ñi seeni partie intime tamit di soppeeku, di xasan. Mbir yi daal kenn mënul ko nettali ba mu jeex. Moo taxit réunion urgence le ministre de la Santé woote. Te bu ñu sukkandikoo sax ci i rajo, xamal nañu ne gouverneur bu Dakar tam desu ci benn yoon, ndaxte dem na fekkee ji réunion bi ni mel. Te bu ñu sukkandikoo ci population bu Thiaroye-sur-Mer, xamle nañ ne ñoom li ñu njort moo di benn bateau boo xamante ne ni tàmm nañ di ko fa seen. Moom tey ji seeni wayjur rek seeni mbokk, képp ku dugg ci géej gi boo fa génnee génnaale musiba gi nga xamante ne nii ñaaw na lool ci seeni yaram. Kenn wératul ci ñoom ñooñu. Am na ci jamono ji lu tollook 50 nit yoo xamante ne ni dañ leen a ber gannaaw ba ñu seetloo ne seeni kanam commencé na soppeeku, seeni loxo soppeeku, seeni partie intime sax commencé soppeeku, di am ay picc, di xasan. Kenn xamul ban genre feebar moo dugg ci diwaanu Thiaroye-sur-Mer, te lépp nag ñoo ngi ko jëlee ci géej gi. Waaw, ndaxte ñoom ñëpp ay nappkat lañu. Te li ci gën a doy waar moo di bi ñuy retourné ñoom ñooñu seeni kër, dañu mujj wàllaale ñi nga xamante ne ñoom la ñu dëkkal. Lii tax ba mbir yi doon urgence boo xamante ne nii ministre de la Santé def na ci réunion d'urgence, woowaale gouverneur bu Dakar ngir ñu xool ca na mu gën a gaawee solution ci mbir mi. Seen Buzz du jour bokk na ci coowug Diop Iseg ak soxnaam si di Aïssatou Seydi. Gannaaw ba ci talaata bee ju génn ba ñu fësale ci journal yi ne Diop Iseg jamono ji génne nañ ko ci këram nga nekk ca Sacré-Cœur 3, gannaaw ba ñu leen jugé moom ak soxnaam. Juge bi jox dëgg soxnaam si ne moom moom kër gi, te bis ni ki tey na Diop Iseg génn ca kër googu. Moom Diop Iseg tontu ci tey jii ne moom mu ngi ca kër ga, te d'ailleurs sax soxnaam si ñuy wax Aïssatou Seydi moom it mu ngi ca biir kër ga, nekk ci néegam. Kon nag man génnuma benn yoon. Ci fàttali, coow li dañ koy attewaat, kon nag mënuñoo jékki-jékki rek di ñu génnee. Moom Mamadou Diop dellusiwaat ci alal gu takk nga xamante ne nii soxnaam si da koo détourné ci xaalisu école am bii di IGEC, ndax alal ji ni mel toll na ci 110 millions de francs CFA, te kër gi ñoo ngi ko fixé woon ci 140 millions de francs CFA. Lii yëpp soxnaam si def ko gannaaw ba mu nekkee ci biir prison bi, yaakaar ne dootul génnati, mu profité ci ginnaawam ngir jënd kër gi. Mbir yi sax moom Diop Iseg wax na ni moom soxna si dafa complot ak benn banque boo xamante ne nii moom lay jëflanteel moom Diop Iseg ngir mën a jënd kër gi. Moom Diop Iseg actuellement huissier lay xaar ba mu def càmbaram ba noppi ngir mën a continuer topp soxnaam si si yoon, parce que banque bi ci boppam sax moom Diop Iseg dina ko porter plainte. Te jamono ji ñuy wax plainte ba yóbbu na ko, kon nag dinañ déglu directeuru banque bi niki ay bés. Lu jëm nag ci soxnaam si nag, moom ba léegi faseegu ko, ndaxte mu ngi ca biir kër ga, mu ngi nekk ci néegam. Lii la Diop Iseg xamle ci biir yéenekaay bi di Les Échos. Moom Diop Iseg di firndeel sax ni mu ngi ci immeuble bii moom ak ay wayjuram, ay njabootam ak ay soxnaam, donc génnul fa benn yoon. Lii di ñàkk dëggal information yi nga xamante ne nii mooy daw ci internet bi. Am na sax beneen révélation boo xamante ne nii moom Diop Iseg def na ko, ndaxte nee na soxnaam si yemul rek ci génnee ay alal yoo xamante ne nii daf ko bëggoon a jëndee kër gi, waaye lu tolloog 713 millions de francs CFA génnee na ko ci banque bi nga xamante ne nii fa la doon dencee xaalisam. Ñoom banque boobu sax ñoom ñëw lëkkaloo ak soxnaam si def complot ngir bëgg ko daaneel. Lii yëpp moom Diop Iseg dellusiwaat na ci di génnee naqaram tey weddi kàddu yi nga xamante ne nii mooy commencé law ci réseaux sociaux yi. Ñu jeexalee li gën a fës ci seen Buzz du jour ak ndox mi nga xamante ne nii ñàkk na lool ci Ndakaaru Njaay Jël Jóob. Ñoom waa Sen'Eau di leeral ni lu tolloog 380 quartiers la ñuy bàyyi xel, waaye jamono ji li ñu seetlu moo di 83 quartiers dong ñooy quartiers yi nga xamante ne nii problème mu ndox bi laal na leen, te mbir yi mu ngi toll rek ci 2 fan. Lii la Ndiaye Diop xamle ci jamono ji nga xamante ne nii quartier yu bëri amatuñu ndox. Nee na seen yéene moo di bëgguñu ko toog benn waxtu boo xamante ne nii soxla nga ndox te amuloo ko. Waaye Ndiaye Diop bu Sen'Eau di masawu askan bi tey expliquer lan moo tax dëgg-dëgg ndox amatul fii ci Ndakaaru. Ay mbiru technique yi ñuy régler rek, waaye léegi mu jeex. Maître ma soxna kan moom mi nga xamante ne nii moo nekk avocat bi nga xamante ne nii mooy taxawu consommateur u Sen'Eau yi, ne Sen'Eau moom ci boppam dafa échoué, ndaxte moom bi mu jotee mission mag léegi yàggul. Ba ñu nekkee nag ci SDE, lu mu dee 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 tane woon na. Lii ñuy dund nii musuñ ko dund. Jamono ji li ñu gënoon a soxla moo di distribution bu gën a yomb fii ci Dakar surtout. Yëf yi yokku yaatu lool te ndox mu baax di génn, waaye ba tey ji maître Kane gis na ni dara doxul ci Sen'Eau mi. Te li ci gën a doy waar moo di état bu Sénégal amul lu mu dajul ci secteuru ndox bi. Yaakaar bu nekk teg na ko ci Sen'Eau, yaakaaroon Sen'Eau ne bu ñëwee solution dina am, waaye ba tey ji dara amu ci. Lii dafa ëpp 2 fan la yoo xamante ne ni askan bi jóge toog amuñu ndox. Moo tax maître Kane di xamle ni en tout cas ñun Sénégalais li ñu xam moo di 23 at yi nga xamante ne ni SDE amoon na ko ci réew mi, lii mësuñ ko dund. Kon nag mënuñ ko accepter koo xamante ne nii ñoo ngi koy soogal signal contrat, te contrat bi war a diire 15 at. Na gaaw indi solution wala bokk ñu jéem a xool naka la ñuy sàkkee pexe. Te nag bu ñuy indil ndox, nañ ñu indil ndox bu baax. Mbokk yi, continuer leen di abonné ak bàyyi xel seen chaîne YouTube bii di Enquête 221. Seen Buzz du jour dina dellusiwaat suba, incha Allah.